Mbokk yi safoo programme Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci ndaje bi nga xamante ne ñun ñoo leen ko indil, tuddee ko sur Sénégal 7. Ñu nar fi dajal, dalal ay ndaanaan, nar fi dalal nit ñi nga xamante ne safoo ngeen leen, bëgg ngeen leen, te rien que c'est juste pour vous faire plaisir ak di topp seen bëgg-bëgg ak seen cofeel ci télé bi tamit. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ngi dalal Serigne Moustapha, di animateur religieux foofu ca Dakar TV, bokk ci ndaw yi nga xam ne ràññeeku nañu ci li ñuy liggéey, surtout ci côté diine bi ak côté animation religieuse, muy taalibe Cheikh Béthio bu mag. Ñu ràññee ndaje yi te Sénégal yëpp rafetlu ndaje yi fa muy ndaje yi muy amal foofu ca Dakar TV. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Moustapha, na ngeen def?
Ñu ngi lay siyaare, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, képp ku ñuy seetaan ci Sénégal 7, ñu ngi lay siyaare, di leen nuyoo nuyu bu sell. Asalaam wa rahma wal baraka, di nuyoo lislaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, tey ñaanal réew mi jàmm. Kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñu leen di ñaanal jàmm. Waaye ñu nekk sa hôpital ba duñu leen fàtte, suñu borom fëgg seen bopp. Ñu nekk sa prison bi, suñu borom génn leen. Feebar bi nga xam ne daal lëmbe réew mi, xam ni sonal nañu trop, tax na kenn amatul dara, muy coronavirus, Yàlla na fi gaaw jóge. Ñu ngi leen di siyaare waat bu baax, di siyaare tamit waa kër gi ñi nga xam ne fii laa leen fekk si, muy Sénégal 7.
Bokk nga ci ndaw yi nga xam ne dañoo ràññeeku ci wàllum diine gi. Sa présentation bi nee naa ci taalibe Cheikh Béthio, wax ci aussi présentateur télé. Lan nga ci yokk yow pour ñi nga xam ne xàmmeewuñu jëmm ji ak kanam gi?
Waaw, li ma si yokk mooy man Moustapha Ba laa tudd. Ñu gën koo xam si Moustapha Werekaan. Di taalibe Cheikh Béthio depuis 1999 laa jébbalu si moom. Mu yor ma. Tey émission bii nga xam ne moom laay def, muy jotaay Werekaan yi, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, moom moo tax ma koy def. Ndax moom ba ma ko defee ba bind ko, moo ma ko yóbbuloo si SODAV, ñu créé, ñu sécurité ko fa. Ma ko koy sant, di ñaanal moom fa mu nekk. Tey xam naa ni tey fa mu nekk tamit, wax dëgg Yàlla, ak ñam fa fekk ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a dolli sutura. Moustapha ndaw la, Moustapha si diine lay dox. Waaye li may wax rek saa su nekk samay wax dama koy faral di wax mooy Moustapha doxul lu dul si diine. Maanaam lépp loo xam ne Moustapha da koy def, si diine la koy teg. Ba tax na tey question ba ma laaj, xam naa ne si loolu dinaa si tontu, incha Allah rabbi.
Seetlu nañ, sëñ Moustapha, ne ndaw yu bëri dañu naan diine ndaw la gën a soxla, waaye ndaw yu bëri Sénégal bu ñu duggee ci diine, du dund diine gi exactement, mais seen intérêt bopp moo leen ciy dugal. Koppar bu ñu am, xaalis beeg jànk ji, oto yi ñuy dawal, kër yi, yooyu looloo leen ciy dugal. Est-ce que yow looloo la dugal ci mbiru diine, wala da nga jël sa ndaw rek dénk ko sunu borom?
Waaw, li may wax, ma ko koy sante, ma koy wax saa su nekk, mooy sama sëriñ muy Cheikh Béthio moo ma si nàmpatal. Tey nu ma mel rek Cheikh Béthio la. Tey su ma bëggee dem ba bëgg diine, nekk waykat, di jàng xasida, nekk si loolee lépp, Sëriñ Béthio moo tax ñu nekk si. Tey Sëriñ Béthio nekk gi ñu nekk ak moom moo ñu nàmpatal, bëggal ñu boppam, fonkal ñu boppam, tax ñu ba ñu dem ba ràññeeku si kanamu képp kuréelu cant gi yépp, ñu tuddee ñu Moustapha Werekaan. Werekaan googu nag di daw, ñu nekk si Sëñ Béthio, di dégg ay waxam ak ay kàllaamam. Tey ñun amatuñu fit génn def leneen lu bokkut ak diine. Maanaam man su ma nekkee si diine, du xaalis moom si dugal, du kër gu rafet, du jigéen ju rafet. Ndax loolee lépp suñu toogoon sax mu dañ koo am, ndax xam nañ nuñ koy defee. Mais dafa am loo xam point bu ne ak li ko waral. Ñun Sëñ Béthio ni ñu koy xoolee moo tax mënatuñoo génn diine gi, si loolu rek la ñuy dee.
Mënatu leen génn diine gi, day tax ñu dem ci sa mbokku taalibe wala say mbokku taalibe, wala sax ñu jël ci turu kenn rek, muy Omaro, mu nekk foofu ca 2STV, muy def ay mbir yi nga xam ne safaanoo na lool ak diine, ne ci télé yi di lëmbal wala ne ci télé yi di def yenn yi nga xamante ne te ba ngay commencé ca ci carrière am, gisoon nañ ko muy oote ay ndaje yépp di ko tuddee ay Cheikh Béthio wala jotaayu Serigne Saliou. Ñu jékki-jékki mu gis, ñu gis mu jógee ci diine ji carrément, ñëw ci jamono ji carrément, di def li nga xam ne safaanoo na carrément ak la nga xam ne loolu la tàmbalee woon. Ñu gis ne peut-être Bëggum alalu àdduna la wala succès wala buzz wala yow sa gis-gis en tant que mbokku taalibe ak moom ngeen bokk ki leen yar, ki leen nàmpatal ci diine aussi, lan la ci loolu?
Waaw, li may wax si loolu lu ndaw lay doon. Te tey laa si mujjee wax. Li tax may tey laa si mujjee wax, def naa ñaari sorties yoo xam ne dañ maa invité. Ma jàllale lu mel noonu si moom. Du ma jaar sax si turam ndax amaana wax si moom sax da koy may buzz, mën naa ne da koy may buzz. Su dee am na buzz bi tamit, buzz bi mu ko amee, soo xoolee plupart des Sénégalais bëggatuñ Omaro. Lu tax bëggatuñ ko? Benn, man Moustapha ndaw la, ma jug ne dama diine laay def, émission diine, ne tak émission diine laay def. May dox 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 dox, jékki-jékki gis beneen télé ñu woo ma ñëw. Xool leen première apparition Omaro 2S moo ko fa la woon. Mu nekk 2S di def émission mbalax. Man des fois damay poser la question, waykat yi, waykatu diine yi ñoom lan moo tax gëmuñu seen bopp si loolu? Ndax waykatu diine tey defe naa moroomu ki nga xam ne moom diine moom moo ko tax a jug, kooku la war a àndal dem liggéey. Mais da ngay gis benn waykatu diine tey, Masamba invité ko si télé yi, mu nekk mbalax maan, nga invité ko ba pare yow nga bëgg ne yow si diine ngay xeexal. Omaro mënatuma ni gëm naa ni mbokkum taalibe la. Man personnellement. Je m'engage parce que li may wax day leer. Ndax xam naa ne wax bal la su génnee génn. Omaro mënatumaa gëm ni moom si diine lay dox. Benn, mënatumaa gëm ni mbokkum taalibe la, muy ñaar. Ndax li tax ma ne si diine doxutu si mooy man mii aw ma fitu tey toog sama télé naan dama fay lëmbal. Su ma ko defee Sénégal nga am ma di. Kon kay man ak moom mënuñoo yem si loolu noonu. Émission bi may def mu tudd Jotaay Werekaan, moom émission bi muy def si loolu la basé woon. Ba muy def émission loolu la basé woon. Mais dafa génn loolu noonu.
Cant gi.
Cant gi bàyyi ko fa, teg ko fa, dem si mbalax bi. Kon ça veut dire que ni moom mbalax mi moo ko gën a intéressé parce que mbalax bi lay amee xaalis. Man de waxuma xaw ma waykat yi, waxuma xaw ma benn artiste, ñi ma si xam bëri na. Waaye dama ne lépp lu may waay di jox na ma ko joxee si diine. Su ma ko mënta joxee si diine na ko téye. Saraxuma benn télé pour mu jël ma. Demuma yàq sama image fenn pour ñoom ñu wër leen ma, pour ñoom ñu jël ma, pour ma defi beneen émission bu bokkut ak sama émission. Képp ku may jël si sama émission la may jëlee, ma liggéey ak moom si loolu. Su demee ba loolu amal ko njëriñ, ma toog suñu kër moom ko gënal. Mais sama image man du ma ko yàq mukk si mbalax comme moom ni nga koy defee. Li may wax nag, entrepreneur bi may tijji si moom mooy dootuma wax si waxam parce que xam naa ni amul fulla. Omaro soo xoolee coow li ko topp, war naa xam ni diine du fo. Coow li ko topp jamono jii, soo ko déggee bu baax, war naa xam ni diine kenn du ko fawee. Kon Omaro mën naa ni amul fulla si li muy def, ndax su amoon fulla dina toog xaar fa diine ba diine may ko li muy am. Man lu ma am tey diine laa ko, diine ñoo ma, waa diine ñoo ma ko may. Lu mu mënti am si àddina rek diine la. Omaro du référence, du royukaay. Képp ku koy roy wala nga def ko référence, wallaahi yaa ngi si erreur. Omaro du référence, du royukaay. Benn mooy si wàllum diine bi ma wax. Ñaareel ba mooy wàllum mbokkum taalibe bi. Lu tax ma ne du mbokkum taalibe? Sëñ Béthio moo ñu nàmpatal si cant gi. Sëñ Béthio kenn xamewu ko caaxaan. Sëñ Béthio kenn xamewu ko fo. Sëñ Béthio lépp loo ko waay wax lu dul dëgg si Sëriñ Saliou Mbacke la lay wax. Omaro da nga koo déggati mu tudd sëñ Béthio. Kon demal secret ba sëñ Béthio defee secret ba pare ba dem dëddu li ñuy wax comme ba mu dëddoo ba tey déggatoo sëñ Omaro wax si Cheikh Béthio. Kon mënumaa gëm ni kooku mbokkum taalibe la. Mbokkum taalibe mooy ki nga xam ni ba fi sëriñ bi nekkee da ngaa ànd ak moom si loolu noonu, ba fi sëriñ bi jógee nga ànd ak moom si loolu noonu, muy lu métti ak lu tar, da ngay boole lépp. Ndax ñun cant gi lañ am. Amul clan, cant gi amul clan. Nit ñee ko bëgg a def ay clan rek, mais amul benn clan. Sëñ Béthio lañ bokk gëm, muy soxna Ayda, muy sëñ Sall Gueule Tapée, ñoom ñaan ñëpp a yam. Sëñ Béthio lañ bokk gëm. Kon ñoo bokk lu ñu xam ne mënuñu koo séddoo. Mais Omaro mus doo ko dégg actuellement nii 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 nga ne mbokkum taalibe la ba pare te mënut a wax sëñ Béthio dara. Ba sëñ Béthio dëddoo ba tey mosoo koo dégg mu wax sëñ Béthio. Lu dul da ngay xool yenn sortie mi mu def fan yi passé si jaxase lay doon, parce que yaa am na ay panneau, ay affaire 17 avril yu ñu doon waaj ay jamono, génn na def sortie ne diw moo ko def te olof ko diw defu ko. Loolu yëpp si jaxase la. Cant gi benn la. Bu ñu xar cant gi, bu ñu yàq cant gi, ñun sëñ Béthio lañ gëm, kenn mënut a tax ñu bàyyi sëñ Béthio. Loolu dafa war a leer. Kon Omaro mënatuma gëm ni mbokkum taalibe la. Benn, su dee wàllum diine du royukaay, su dee wàllum mbokkum taalibe li gëw ma ni mbokkum taalibe la. Waaw, loolu moom dama la koy wax.
Waaye sëñ bi, damaa dégg ci say wax nga ne sénégalais yi bëggatuñ Omaro. Waaye est-ce que loolu du sénégalais yi ngay blâmer Wala moom ngay blâmer? Bu dee moom ba mu doon def émission am cant gi, dinañ gis ne bu doon live Facebook la, dinañu gis ne ay 100 personnes ñoo koy suivre. Parce que léegi day kii ni ma koy waxatee sax, sondage day fekk dañ koy xoolee ci Facebook, parce que émission buy am 100 personnes ak 1000 personnes bokkul, di am na différence. Te bu mu doon def cant gi dinañ gis 100 personnes. Léegi émission yi nga xam ne da ciy lëmbal, di nga gis ay 1000 personnes di ko topp ci loolu. Est-ce que du moom audimat te day liggéey ci télé tamit? Est-ce que du looloo tax mu looloo ko pousse ba muy dugg ci loolu? Yéen ñii boo leen di def seen émission diine, ay 90 personnes, 50 personnes. Moom buy def émission lëmbal ak yooyu noonu, 1000 personnes, 1500 personnes di ko seetaan.
Ok, léegi sama téléphone bi su ma jegee woon, ma indil la si loolu noonu accéléré tuuti, mais jegewu ma. Xëy na après suñu tàppee sama émission def jotaay werekaan yi ak Moustapha, sénégalais yi dinañ comprendre. Si da ngaa laal nag point bu am solo. Gis nga, nit soo gëmee sa bopp, waxuma la 1000 personnes waaye 2000 personnes mën laa seetaan. Man du ma def émission mooy de 2000 personnes. Billaahi wallaahi taalaahi, teguma ko fenn nag, si Yàlla rek laa ko teg. Du sama mën-mën, du sama xam-xam, du sama dara, lépp si suñu borom laa ko teg. Te émission diine laay def, jotaay werekaan émission diine la. Omaro nee nga li comme ni nga wax, da daan def émission am 80 personnes si diine gi, jógee fa def mbalax am 1500. Moom 1500 la am. Man miy def diine, maa ngi def diine, Dakar TV laa nekk. Du ma def émission, billaahi, dugal Facebook, da ngay gis ay 9000 et quelques vues si Facebook live direct ak ay mille et quelques commentaires, te émission diine laay def. Sëñ bi, gëm-gëm soo xasee ba gëm ni lii da nga koo gëm, billaahi wallaahi, loo bëgg da nga ko fay am. Omaro du référence. Li ma waxoon rek ma koy waxaat, ndax li may wax ragalu ma ko. Omaro, billaahi wallaahi, du référence. Référence ku koy jël, su dee si diine ngay jël, da ngay jël fekk benn mami ma nuyuwaale ko, Mami Thioune DTV. Mami Thioune émission diine lay def. Pourtant jigéen la, mënoon naa dem defi beneen émission. Ak ñeneen ak ñeneen suñuy morom yoo xam ne émission diine la ñuy def, te ñi ngi koy toog di si def li ñuy def, di si warsu ak te li ñuy bëgg ñu ngi ko si am si biir émission diine bi. Ragal yeb Yàlla la. Omar, man su ma koy waxaat en tant que frère, lu ma koy dolli mooy na jéem a xalaat démbam, ndax ñun démbam fi la ñu fekk. Ñun si cant gi lañ màggee. Ku nekk 99 si cant gi ba tey xam na lépp si cant gi, dara mënatuñ koo réer. Ndax xalaat démbam, xalaat ñëw toog xalaataat tayam, su ko defee rek du réer. Maanaam sëñ Béthio, ku ko wan ginnaaw mu wan la ginnaaw. Sëñ Béthio dafa mën kanamam, mën ginnaawam. Man nee naa leen, du ma wax ni dafa bàyyi cant gi nag, moom xaw ma fu mu ne, waaye gëmatuma ni moom cantaakoon la, ndax doxatul si sëñ Béthio.
Mais dañuy faral di wax ne sàmm yi réeroo, sàmm yi réeroowuñ, jur gi ñoo fëlëxoo. Yéen boo leen gisee kenn ki nga xam ne bokk na ci cant gi, muy def leneen lu safaanoo ak cant gi, est-ce que du seen warugar yéen ngeen dem seeti ko, recadrer ko, wala ngeen waxtaan ak moom ci waxtaanu biir néeg wala yooyu noonu?
Waaw, si li nga wax lu am solo la, parce que mooy nit soo nangoo ñu teg la si yoon, wala nga nangu tuuti bañ a yëg succès, ndax succès des fois da lay yóbbu fenn fi. Tey soo yëgee succès si benn côté bi, tey dootoo nangooti ku la wax dëgg. Maanaam ma wax la leen, Omaro lan moo ko yàqal? Maanaam ñi mu topp ñii, mbalax maan yi mu topp nii ñoo ko yàq.
Showbiz.
Showbiz bi mu topp moo ko yàqal jamono jii si diine ji. Sooy xool li tax may la Omaro, soo duggatee si commentaire am, nit ñi amatul soppe. Sotti bu mu def, del xool nit ñi dañ koy saaga, du fa am dëgg mukk. Mais loolu nag yow nekkul sénégalais yi, yow yaa leen moom. Sénégalais yi kenn moomu leen. Sénégalais yi ñoom moom seen bopp, ñoom moom seen connexion. Tey ki ñuy toog di apprécier mooy ki nga xam ne dafa gëm boppam, wala ki nga xam ne si dëgg lay wax. Mais ki nga xam ne benn sortie def nga ko, muy ñaar, muy ñett, lépp dañ lay saaga, lépp dañ lay xas, war ngaa mën a xooliwaat sa entourage. Barki dee moo njaay déggoo ko fi problème mariage am, lan moo ko waral? Ñàkk conseil doon ko war. Nit soo amul conseil, kenn mënu laa teg si axe di la wax. Tey man Moustapha, leer na maa ngi def émission, ma génn fii tak sama sëriñ su ko seetaanoon tey, su ma nee sama sëriñ, maanaam ki nga xam ne sama lépp la, sama xarit la, ma koy nuyu de passage, muy sëñ Matar Jenn solution, mooy sama sëriñ di sama xarit di sama lépp. Su déglu woon émission bi may seetaan tak, dina ma woo, li nga wax waroo koo waxee, parce que kooku dalay conseiller, ndax kooku yëgoo si moom succès. Tey sëñ Sall Gueule Tapée su yëkkati woon téléphone am ne kar Omaro, ah Omar, ni nga mel ak ni nga mel, su dee Omaro borom bopp la ak nit la, la ko sëñ Sall wax dina ko def, ndax sëñ Sall du ko digal mukk si safaan, xalaatu ko. Sëñ Sall du la digal mukk safaan, lu lay jëmale si sëriñam la, si sëriñ bi rek la lay digal. Kon Omaro moo nekkul si dëgg. Du question dirigeant yi, suñu dirigeant yi, suñu dirigeant yi amuñu benn problème.
Su dee cant gi, cadre cant gi, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañuy xàcc doo di dóorandoo. Mais munoo man Moustapha tey sëñ Saliou mën na maa woo ne ma Moustapha, li nga waxee du nii, dama koy nangu.
Parce que yéen sëñ, dama gis ne Omaro bokk na ci ñu gën a ràññeeku si cant gi, bu dul sax moom moo ci gën a ràññeeku. Mais bu ngeen toogee di ko seetaan muy def yenn yi, am na ñi nga xam ne xamuñu, wala sëñ Béthio dégg rek lañ ci am, wala xamuñ bu baax. Bu ñu gisee ab taalibe sëñ Béthio di comporté woo ne nii, dinañ yaakaar ne peut-être Cant gi noonu la mel.
cant gi la.
Loolu est-ce que yéen tamit du ngeen xool noo leen ci jógee pour peut-être moom bu dee dem day dem def déclaration ne bokkatuma ci cant gi, wala yéen ñi bokk ci cant gi ngeen xool du ngeen koy recadrer?
Léegi moo dama lay expliquer, man xam nga porteur de voix la, émission laay def. Léegi dama lay expliquer si lu gàtt, mooy sëñ Béthio, képp kuy taalibeem dalaa yar si anam bi mu la yaree. Ñii mu may leen soxna, ñii mu may leen i kër, ñii mu may leen oto, ñii mu yóbbu leen États-Unis ñuy tukki jàngi. Ku si nekk la nga bëgg dala see visé loo bàyyi la nga bëgg ko. Gis nga nit lëg loo ko bañ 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 bañ, da nga koy nangu ni dafa mën a daw, n'est-ce pas? Loolu la fi di wax. Sëñ Béthio tey ni ma mel, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la, moom moo ma mel loo nii ma mel. Tey rus naa man dugg boîte man di fa fecc, billaahi wallaahi, ndax sëñ Béthio jàngloo na may xasida, wayloo na ma, defloo na ma lu ne. Kon sëñ Béthio ni moom defloo tey, ala kulli aali nit mun ta taxaw ma changé ko, donte gisuma ko si saayir. Omaro, su ma nee Omaro mënatu la, mënuma koo concevoir comme cantaakoon. Mooy sëñ Béthio, ginnaaw ba sëñ Béthio dëddoo ba tey si saayir, gisatoo Omaro image am apparaître si cant gi. Kon kooku mënatoo koo wax dara, da nga koy bàyyi xam ni kii tey su fekkoon man damay koy invité, du ma wax Omaro mu sëñ Béthio de. Omaro du ma ko booleeg Omaro mu sëñ Béthio, déedéet. Omaro mu showbiz bi laay def, parce que bokkatul si cant gi. Sëñ Béthio du ànd ak taalibe boo xam ne day fo. Sëñ Béthio du ànd ak taalibe buy fo. Taalibe yi muy àndal ñëpp ay intellectuel lañ, dañoo jàng, am bopp, xam fu ñu war a waxee ak nu ñu war a waxee. Mais Omaro bokkatul si cant gi. Man personnellement gëmatuma ni bokk na si cant gi, parce que ki bokk si cant gi mooy ki nga xam ni la sëñ Béthio nekk ma ngi sax, mooy jàng xasida yi, jëf jot nga jëf, màggal Tuubaa nga dem, 17 avril nga xam ne dañ koy waajal bientôt. Loolu sëñ Béthio loolu la ñu teg xasi mokkal leen xasida sëñ Tuubaa yi, mooy ndigalu sëñ Saali, sëriñ Saali si moom, xasida yi, gàmmu gi, màggal gi. Sëñ Béthio boole si bisu boppam muy 17 avril. Cantaakoon dëgg si ñeent yooyu lay taxaw, si ñeent yooyu lay waat ni du si génn. Leneen lu la si dab nag si biti, comme ñun ñi nga xam ne ñun ay waxkat lañ, cant gi lañ nekk ak yooyu noonu, génn dem def émission, suñu liggéey la. Mais suñu liggéey bi ñuy def si diine lañ koy def, defuñu ko si mbalaxmaan bi wala nangam sangam. Am na si nag ak cant gi, am na si yaa temps ñoo xam ne ba ñu génnee takk émission cant mbalax lañ dem defi, comme Siste Seyni. Kooku émission boobu kenn du ko werante, parce que kooku moom loolu la bëgg. Mais bokkul ak ki nga xam ni moom cant la débuté, jékki-jékki ñu gis ko mu dem si mbalax gi. Kooku moom su ma sañoon tey laay si mujjee wax muy Omaro, damay tourner page am, parce que du référence, du royukaay.
Te du cantaan.
Du cantaakoon, man gëwuma ko.
Ñu dem ci leneen tamit, buñ ne cant gi wax yoonu murit, te gis nañu bii passé jamono yi ñu génn, actualité bu tar sax, léegi dafa mel ni gaa ñi waxatuñ ci sax, muy l'affaire Pape Bouba Diallo bi mu sukkalee Serigne Modou Kara ba ñu rajee ko. Serigne Bougane Gueye Dany, ñu koy nuyuwaale, borom D-Média, jël ko may ko emploi 3 mois de salaire, jox ko salaire bañ ko doon jox police. Am kenn ku ràññeeku kuy wuyoo ci turu Fou Malade, génn ne Bougane li muy def noonu, mi ngi def yooyu te mënul sax fay ay employé, ba loolu indi woon coow lu bari ci dëkk bi, ay employé des médias di génn di tontu ak lu ne di dal ci kaw Pape, di dal ci kaw Fou Malade. Yow mi nga xam ne yow yaa ngi ci biir cant gi, yaa ngi ci mouridisme bi encore, di ndaw muy dox ci diine, sa xalaat lan la ci geste Bougane bi ak geste Fou Malade bi?
Waaw, comme ni nga ko waxaat rek, may nuyuwaat gaa yu baax yépp ñu seetaan. Fou Malade laay njëkk a ñëw ba pare doo ko jëm si Bougane. Tey Fou Malade ban groupe la bokkoon? Y'en a marre. Y'en a marre lu ñu daan xeexal askan wi. Te nga déggate Y'en a marre, déggatoo leen fenn. Li tax déggatoo leen mooy tey président bu toog dina fexe xëcc Y'en a marre, ñëw am lu mu leen buuxal, jox leen ñu jàll. Ku si nekk toogaat, doo leen dégg ñu kaasati. Fou Malade rappeur la woon, rappeur bi amoo si sens. Man Fou Malade Li tax capacité bu mu am sax ba toog TFM, man jaaxal na ma, parce que soo amee capacité, yenn capacité yi, tey am na yenn wax yoo xam ne doo ko génne sa gémmiñ. Loolu c'est très dangereux, parce que dafa mel ni dafa contre yoonu mouridisme, parce que kiñ ko def si murid gi la ko def. Man loolu laa gëm, dama jàpp ne xëy na kii dafa contre mouridisme, parce que lu toll ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, li mu def, génn taalibeem gis ko, bëgg ko, ñëw mbëkkal ko, su mu sujjootal ko, raamal ko, ñu xëy bind lettre ne rajee nañ ko. Murid yi, man murid yi dama leen a fan de, aka ma leen a fan. Murid laa, waaye aka ma leen a fan. Li tax ma leen fan mooy solidarité gi nekk si ñun. Tey kooku, imagine suñ ko bàyyi woon tey torox, parce que ay njaboot ñoo ko yaakaar. Léegi Fou Malade moom lan la xam li waral tax mu ne Bougane Gueye Dany du fay diw, fayul ay employé, kon mënut a fay kii. Xam nga ñeme Yàlla ak naa fekk weesul loolu. Yow liggéeyoo si télé jàmbur, xamoo télé ba na muy doxee, nga taxaw ne noo diw du fay kii. Foo ko teg? Tegoo ko fenn, parce que da ngaa bëgg lu la neex. Télé ba nga nekk, xëy na da ngaa bëgg ñu gën laa yokk sa salaire, moo tax nga wax loolu. Mais tegul ko fenn, parce que su fekkoon dëgg la, jour bi mu ko defee, employé des médias yi wala Zik FM yi ñooy njëkk a jug ne ah, li Fou Malade wax dëgg la. Mais déggoo benn employé des médias wala benn employé Sen TV bu taxaw ne ah, Bougane kay li mu wax ni li Fou Malade wax dëgg la. Amut. Loolu damay jàpp, damaa jàpp ni soxor la. Nit kan nag di nga ànd ak nit, li may wax rek saa su nekk, nit di nga ànd ak nit, ngeen xëy di dem, tolloo lépp, xëy suñu borom yëkkati la, ki nga doon àndal di la soxoree. Loolu daa am si dëkk bi. Man damaa jàpp ni Fou Malade moom ak soxor moo ko da koy bëgg a dugg, moo tax mu tontoo, mu waxee loolu Bougane. Mais walaay tegu ko fenn. Man moom leer na ma ni tegu ko fenn, ndax xamul Bougane ay employé lu mu leen di fay. Su dee cadre Bougane, dañ ko siy sant, te it wanewaat na digganteem ak Serigne Touba, ne wax ne wanewaat na ni taalibe la, ndax ak taalibe murit ñu dàq la, ak taalibe murit ñëw dimbali la, kooku wanewaat na digganteem ak Serigne Touba. La Serigne Saliou waxoon, ñemewu ma bor, damaa amum pay. Serigne Saliou moo ko waxoon, nee na du ma liggéeyloo kenn te du ma la fay, jëf lu mooy sama liggéey. Serigne Saliou moo ko wax. Te ki xam ni Serigne Saliou nag moom yor na fay, mu leer ko ni Serigne Saliou mi yor na fay, ah, baayam kon lan la yor? Bougane daa xam ni la mu defal Pape Bouba Diallo tey, Serigne Touba dina ko fay ba dolli ko. Man dama koy gën a encouragé li muy def nii si yoon bii nii, si yoonu murid gi, bu mu ko mës a tegg loxoom, na jàpp te gëm boppam te fonk boppam te xam ne Serigne Touba la fi nekkal. Man loolu laa koy digal moom Bougane Gueye. Mais su dee cadre Fou Malade moom, kooku moom defe naa ab dox buy wax la rek.
On vous rappelle que yéen a ngi sur Sénégal 7, vous suivez votre émission sur Sénégal 7. Ndaje yi nag ñoo leen koy indil, di indil ay nit ñi nga xam ne ñu ràññeeku leen ci paysage médiatique bu Sénégal, di leen teg fii di toj wala di waxtaanee actualité ba ngeen am ci lu leen wër, yéen téléspectateur wala internaute yu Sénégal 7. Ñu demaat ci beneen actualité. Ngay jeune, te gis nañu jeunes yi nga xam ne dañuy dem commencer désacraliser wala commencer foye këru diine yi wala kilifa diine yi. Gis nañu diw day génn di wax ci benn sëriñ, duma lim tur, nga gis ay jeunes yi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di saaga kooku, wala di dem bay wuññi sutura sëriñ si léegi di wax. Ñu dem ba gis ne jeunes yi la nga xam ne sañuñ ko woon bu njëkk ba, léegi ñu ngi commencé di ko def fowukaay wala yooyu noonu, di saagante, murit bi di saaga tijaan bi, tijaan bi di saaga murit bi, di kenn xamut loolu. Yow sa jàngat ci acte yooyu nga xam ne mën na dem ba jur maara day taale, Yàlla nañ ci Yàlla musal, safaan wala.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, loolu ma koy ñaawlu d'abord, ndax soo dee ndaw ñu nàmpatal la si diine, yar la si diine, tey amaana di nga gis loo xam ne dalay métti. Te sama lanc da nga koo sàkkami, li olof di wax. Ndax sooy xool fan yëpp maa ngi siy def live si Facebook bi si mbir yooyu noonu. Dafa nekk benn groupe boo xam ni groupe laa koy tuddee, boo xam ne dañoo bind ànd bañ këru diine yi. Noonu laa ko mën a tuddee quoi. Mooy groupe ànd bañ këru diine yi. Su ma nee ànd bañ këru diine yi, mooy da nga gis koo xam ne day bind, day def live Facebook léegi direct, di am ay mille et quelques commentaires en live. Ndax lan la koy amee? Mooy mi ngi saaga diw. Ma si jël benn exemple, yàggul dara ñu envoyé ma benn vidéo, benn soxna su nekk Europe di wax si sëñ Bass Abdou Khadre. Kooku yoonu murit la laal. Sëñ Bass porteur de voix la. Sëñ Bass du génn fu dul sëñ Muntaxa joxe ko ndigal.
Su koy sëñ Muntaxa jox digal lay génn, moo tax du tontu. Mais comme nag ñun ñoo fi nekk te mën nañ koo tontu, dinañ ko tontu. Sëñ Bass du moroom. Mbàkke Mbàkke yi ki si gën a ndaw, maa ngi tuub si kàddu yooyu. Mbàkke Mbàkke yi ki si gën a tuuti, tey suñ ko gisee ñu dañ koy jox cër. Sonko mooy kan ba tax moom personnellement su demee si sëñ Bass Abdou Khadre du ko raamal, ba tax femme boobu génne Sonko waru woon a raamal sëñ Bass Abdou Khadre, fu mu ko teg?
Sonko mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Fu mu ko teg ba Ousmane Sonko warta génn raamal sëñ Bass Abdou Khadre? Kii ndaw gën a ndaw si yoonu murit laa la wax. Sonko su ko gisee war naa mën a raam, fekkee dafa li mu bëgg da koo bëgg a am. Nay leer, gis nga gars yi fii, président bu ku fi toog, dama koy jëlee si Senghor ba si Abdoulaye Wade ba si Macky Sall mii toog, képp ku fi toog jaar nga Touba. Senghor ba mu bëggee toog fan la dem? Touba. Sëñ Fallou moo ne ko jox naa la réew mi. Abdou Diouf kan? Sëñ Abdou Lahat. Abdoulaye Wade kan? Serigne Saliou. Macky Sall ba mu bëggee toog fu mu dem? Touba. Touba moo nekk dëkk boo xam ne tey lu fa waay di wuti da koy am, ndax suuf su barkeel la, suñu borom da ko saa sëñ bi da koo liggéey ba mu suñu borom may ko loolu. Tiwaawan naka noonu, Njaasaan naka noonu, feneen ak feneen naka noonu. Këru diine yi du ñu fo, maanaam suñu këru diine yi nit ñi bëgg a jël di ko fowee, dama siy alerter gouvernement du Sénégal, parce que moom rek moo si mën a jël dogal. Parce que du ñu fekk benn masamba bi nekk Europe di ko jëli. Tey cas de ma dama koy tudd sax direct, muy cas de Assane Diouf. Ba mu fi nekkee daan saaga waa gouvernement bi Europe, fexe nañ ba jëli ko, indi ko Sénégal. Mais lan moo tax ñun murit yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ay murit, ñun tiijaan yi, ñun laayeen yi nga xam ne ay jeunes lañ nekk ko, lan moo tax mënuñoo jug dajaloon doon benn? Tey ña nga xam ne ñooy xeex loolu noonu si diine yi, ñu leen di jëli ji di leen indi fii Sénégal. Suñ ko defee kenn, wallaahi ñoom ñëpp toog. Ndax sëñ Muntaxa xam nga ne amul jotu toog fii di xool internet bi, lii la kii wax wala kii, sëñ Bass Abdou Khadre noonu, Mame Mbaye Sy Babacar noonu. Kon ñun suñu boppam, ñun personnellement, ñun les jeunes ñi nga xam ne dañoo gëm suñu bopp, ma suñu tuddaale kenn ñi nga xam ne chaque jour mu def direct, chaque jour mu dem si télé yi, muy Ceddo Murit, lan moo waral ñoom personnellement juguñu xeex lii mu jeex si dëkk bi? Suñu sëriñ yi du ñuy fo, suñu sëriñ yi du ñuy ay caaxaan. Tey ku si jaaxle si ñoom ngay jëm. Kon loolu noonu defe naa phénomène bi war na fee mën a jeex une bonne fois pour toutes si kaw ñun ñi nga xam ne dañuy ay porteurs de voix lañ, ñu jug freiné ko. Parce que tey suñ toogee ñaan audience président Macky Sall, moom Ceddo Murid Sadikh ak keneen ak keneen ak man ak ñeneen ak ñeneen, ñaan ko président dem waxtaan ak moom si loolu. Billaahi wallaahi ñu jàpp si kenn indi Sénégal, léegi yëfi jeex. Ndax ñi koy def ñëpp kenn nekk si Sénégal, Europe lañ nekk, ñii toog seen oto yi di saaga, ñii toog seen biir kër yi, dañ leen fay buntu xataal, ñoom ñi ngi saaga sëriñ si. Te lay leen ne ñoom amuñu dara. Ndax sooy xool ñi si ëpp seen oto yi la ñuy toog, des fois ñi si toog seen kër yi sax seen tubaab yi ñi ngi am seen soxna tubaab lañ, dañ leen di saaga si seen direct. Kon ñooñu tey suñu xasee diine ji du safe, suñu saagee diine gi du safe. Mais nag les responsables mooy ñan? Mooy ñun këru diine yi, ñun ñoo war a dajaloo, bokk ndey bokk baay, fex xeex phénomène bi mu jeex une bonne fois pour toutes. Suñ ko defee jël audience, fexe ba nu ñuy jëlee audience si réew mi, ndax si gouvernement si dëkk bi tey ku gouvernement ku si bëgg dara da ngay dem si kër diine yi. Kon këru diine yi nañu dajale gouvernement bi, fexe phénomène bi arrêté une bonne fois pour toutes, parce que tamit dafa ñaaw ñuy saaga sa sëriñ, dafa ñaaw ñuy xas sa sëriñ, te ñi koy def ay dinañ ay jullit, soi-disant jullit. Jullit du saaga sëriñu kenn, jullit du saaga sëriñu kenn. Sooy xool oustaz kii Omar Sall def na ko la fois passée, dal na dal na dal na këru murid yu baax, su jot bokk si nangam sangam. Ñun depuis sëñ Touba ba tey ñu ngi su jot. Moom daa gën a xam sëñ Touba l'islam, daa gën a xam Sëriñ Saliou l'islam. Moo Cheikh Béthio mi taxaw biir kër sëñ Saliou di feccee sëñ Saliou nag, daa gën a xam Cheikh Béthio sëñ Saliou l'islam. Kon su ne dafa am yenn wax yoo xam ni defe naa ñun suñu biir ñun ñoo ko war a régler suñu bopp suñu biir ba pare.
Mais loolu tamit damay gis lu Oustaz Omar Sall wax si, il a juste posé le débat. Débat la rek entre murid ak moom li mu gëm. Yaakaar naa ne diine tamit débat yàgg na fee am. Moom bu waxee noonu, yaakaar naa ne ñi nga xam ne am nañoo xam-xam te doon ay murid te yàgg a def li ngay wax, ñoom tam warugar la ci ñoom ñu génn tontu ko. Man wax ñu génn tontu ko sax. Comme wax na moom ci teggin te saagawul te deful dara. Te loolu yow tamit may nañ la plateau pour nga génn wax ak xam-xam ci moom, tontu ko.
Waaw, mooy li nga wax.
Pour juste poser le débat.
Waaw, dañuy poser débat bi. Bon, si li nga wax ma siy indi si tontu si bu gàtt. Yoonu murit, ndax si yoonu murit la laal, foofu laay waxee. Léegi yoonu murit depuis sëñ Touba Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, da nga see mës a gis benn koo xam ni jàngul alxuraan wattu ko? Ñoom ñëpp a jàng alxuraan, ñoom ñëpp xam xasida, ñoom ñëpp xam alxuraan, nañ koy bind te duñ ko xool. Léegi ñooñee xam li suñu borom wax ci lislaam. Moo Serigne Saliou moo fi toog ne lu am lu ñëwul ci lislaam amul sa defar ba say yàq. Moom Serigne Saliou ko wax. Kon Omar Sall gën ta xam Serigne Saliou lislaam. Mais Serigne Saliou toog na biir këram, biir néegam, sëñ Béthio di ko du ko tal, muy ree bay muuñ, di taf, jël kaala gi di taf si gémmiñ gi. Image yaa ngi fi. Mais Serigne Saliou da daan toog, sëñ Béthio dem di ko sujjootal, di ko mbëkkal, di ko raamal. Kon su nee sujjoot bokkul si yoon wi, day wax lu ko neex. Su nee bokkul si yoon day wax lu ko neex. Ndax man mënumaa concevoir leen, moom dafa am kum gëm. Te moom ka mu gëm, su dem soo demee fekk ko fa mu gëm, si suuf lay toog, du toog si kaw. Léegi nag lan moo tax léegi ñun boog personnellement moom mu bëgg a jël suñu li ñu gëm ñun, moom di ñu ko tuutal? Mais ku si nekk ak li nga gëm, nañ la bàyyi nga gëm lii nga gëm. Soo munta defar, bul yàq wala ngay jaxase, parce que sénégalais yi nekkatuñu ay dof. Sénégalais yi kenn moomu leen.
Sëñ bi Moustapha, ndaw diine nga, waaye tamit homme de média nga, parce que da ngay liggéey ci média te am nga sa émission ci télé bu ràññeeku muy Dakar TV. Gis nañ temps yi clash yi nekk ci mbalax maan yi, Wally Seck dal ci kaw Sidi, Sidi dal ci kaw Wally Seck, Tarba Mbaye génn defaat ay mbiram. Est-ce que clash yooyu noonu du dem ba génn ci yéen ñi nga xam ne yéen tamit muy woykatu diine yi, lu tax yooyu du faral di am ci yéen ci seen biir?
Waaw, laaj nga laaj bu am importance. Foofu tamit si dinaa si jël benn entre parenthèse, ndax man bokkuma foofu. Mais dinaa jël benn entre parenthèse comme jullit ak moroomam ni mu koy defee. Ma leen di wax, muy Wally Seck, muy Sidi Diop, muy Tarba Mbaye, nañu bokk ndey bokk baay. Lépp Sénégal la. Xëy na nag showbiz moo demee ni ni mel. Ndax showbiz soo koy def, foo jaar di nga def lii, kii def lii, pour ñëpp mun a wax si yow. Mais tey am na ñoo xam ni suñuy kilifa la, ñu ngi toog dinañ ñaawal loolu. Dama doon jël exemple entre parenthèse foofu noonu pour ñoom ñooñu ne ñu jéem a rafetal lépp mu doon benn. Beneen bi mooy lu tax waykatu diine yi duñ ko def. Ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ gëm. Ku si nekk si ñun da ngaa am sëriñ, ku si nekk si ñun da ngaa gëm sa sëriñ. Tey waykat yi, damay jël ñii Sambub, damay jël Sambub. Sambub xam na képp kuy waykatu murit, képp kuy waykatu laayeen ak képp kuy waykatu xaadir. Li tax ma jël ko, parce que dama ko invité, sama waay la. Tey kooku noonu, ku mel ni Sambub, doo ko dégg mukk mu ñaawal nit. Man damay toog, moo may woone ma: "Moustapha, invité ma diw." Kon xam nga waykatu diine mënut a bokk, parce que xam nga problème bi fan la? Lépp tey si day dellu si xaalis. Ndax ñee Waaw, xaalis ak tur.
Xaalis ak tur.
Ñee dañuy jaamu di def lii ndax amour. Waykatu diine day def lii ndax da koo bëgg, si xolam la sax, mais séentuwu si dara. Donte loo mënti ne, suñu borom dina la si defal dara. Mais ñee nag tur lañ si soxla ak xaalis ak coow la ak mbamb la. Kon moo tax ñun mënuñoo bokk ak ñoom. C'est diamétralement opposé.
Gisoon nañ la tamit ngay liggéey ak Marodi ba bokk ci seen benn série, te ñu lay ooyee imam oustaz in wala Serigne in, parce que Serigne 3G. Ñu gis la nga bokk ci Secret de vie saison 1 bi.
Secret de famille.
Secret de famille saison 1 bi, saison 2 bi génn, gisatuñ la ci. Te gis nañu temps yi artistes yu bëri ñu ngi génn di wax ne série yi fayuñu, wala da ngeen di gis 1 million de vues rek moo tax, 1 million de vues yi moo tax ngeen yaakaar ne alal ju bëri mu ngi ci, waaye du loolu, du li ngeen foog. Est-ce que yow lan nga dund ba bokkatoo ci Secret de famille boobu noonu?
Waaw, comme fi nga tàmbalee muy Marodi. May nuyu Denis César Diatta, kooku moom sama waay la. Moo taxoon ma dem Marodi. Man mosuma def casting. Série du ma si def casting, ndax soo nekkee ndaw mën li ngay def, jarul casting. Si li ma jàpp bokk. Denis, maa ngi lay nuyu de passage. Marodi passage laa fa defoon, dem liggéey ak ñoom si benn séquence maîtresse d'un homme marié. Ma joué ko pare dem, ñu jox ma li ma waxoon ak man. Denis jox ma ko, ma dem ñibbi. Boobaak léegi nag maa ngi jot ay appel, mais dafa am yenn rôle yoo xam ni man Moustapha jomb naa ko joué ak sama jëmm ji. Ndax tey mënu maa ni si diine laay dox, ñu jël loo ma yenn rôle yoo xam ne tey su ma ko joué woon, leer na ma ni sama image da si yàqu. Côté boobu dama ko def. Cadre doon Marodi mi ngi fay, Wala fayut, man loolu awma si xalaat, ndax problème bi tax man awma si xalaat mooy la ma waroon ak man sama kase boobu noonu jox nañ ma ko ba mu mat sëkk te deseluñ ma dërëm. Kon ña fa am problème mu kase, man ñooñu xawma leen, mais man la ñu waroon ak man def nañ ko te Denis César def na ko.
Yan rôle lañ la joué loo yu la neexul?
Non, xam nga tey soo nekkee artiste, tey imagine dañ la zéro sax rôle ko jigéen, baa ñu zéro la rôle boo xam ne tey maa ngi ma du nekkul loo xam ne teggi na. Maa ngi tuub si kàddu boobu muy góor jigéen bi. Dañ la ko zéro te yooyu noonu amaana soo ko zéwee rek erreur mën na am. Xëy na kiy toog di seetaan du comprendre. Comme Secret de famille bi nga wax noonu, Marodi dama faa jógee dem Secret de famille. Secret de famille joué naa fa rôle boo xam ne billaahi wallaahi saaga nañ ma fa ndey, saaga si commentaire yi, saaga nañ ma fa. Parce que Sidi si sama xarit la woon, man maa joué benn rôle boo xam ne dama ko see wor. Wor googu nag ma ko see wor tax na ñu bëri saaga. Te am na yenn rôle yoo xam soo koy joué tey dootoo set. Même soo du nit ñi sénégalais yi xamuñu kii lii film lañ def, dafa am ñoo xam ne xamuñu ko. Dañ lay saaga wala ñu lay xas. Man nag sama yaay dama ko bëgg loolu ba bëgguma sax ñu koy saaga. Moo tax am na yenn rôle yoo xam suñ ma ko joxee duma ko joué. Su dee cadre Secret de famille, trois épisodes laa fa am, trois séquences laa fa am, joué ko pare dem. Grand bi ne dina ma woo, muy Jibril, nekk nit ku baax. Boobaak léegi ba Secret de famille di jeex, moom xëy na sama xaalis sax mi ngi fa des, waaye sama waay la. Moom sama xaalis mi ngi ko yor, waaye sama waay la.
Ñooñu yoreel nañ la.
Waaw, ñoom yoreel nañ ma xaalis, moom yoreel dama sama trois séquences yu ma fayut. Moom sama, mais sama waay la moom.
Ngay dellu ci waat ci wax ji ne série yi duñu li du lu ñu foog ne ku fa joué rek tekki nga wala yooyu.
Waaw, parce que jàpp nañ ni ku joué si série rek am nga xaalis.
Waaw, ba tax xale yu bëri bu casting yi di buuxante ci casting yi, dañuy dem ci ay casting di ay mille mille jeunes yi nga xam ne war heure yooyu waroon na leen fekk ci biir classe yi ñuy jàng. Ñoom ñëpp ñu ngi rêvé léegi nekk ay artistes. Lépp ndax actrices yi wala acteurs yi wala figurants yi sax, ñi nga xam ne ñooy nekk ci série yi ñooy wane loolu ba xale yëpp léegi réew mi yëpp yaakaar nañ ne série yi buntu tekki la.
Maanaam siiw du jàmmi boroom. Tey ñi nga jàpp ni ñoom ñëpp, tey ñi nga xam ne ñoom ñëpp carrément dañoo dem ngir opter série yi, xaaj bi yëpp duñu si réussir. Waaw, xool leen suñu papa yi ak suñu yaay yi nga xam ne dañu daan jouer ay jamono yi daara Kocc la ñu woon. Ñooñu xaaj bi yëpp gisoo si ñi si bëri tekki wuñ ci. Tey ñoom ñëpp suñu bëggee jël ni série yi moo leen di tekki, loolu ñuy nax seen bopp. Du série moo lay may xaalis. Série bi mayu la xaalis de. Xëy na tey mën naa jouer benn rôle boo xam ni Marodi woo ma ñëw jouer ko. Cartonné rôle bi. Tey dina am benn Seynabou Ndiaye bu toog États-Unis tour ma ay millions yu dul jeex. Ndax image boobu, rôle boobu ma jouer, xëy na dund na ko. Peut-être si loolu nga mën a amee xaalis, mais série yi, mais réalisateur yi dañ leen di jàppale rek. Ay Jibril, ay Marodi, ay Even Pro, ñoom dañ leen di jàppale rek. Mais du xaalis ñoom ñoo la koy may. Mais nag lillaahi wala suur li ñu leen di jëwee mu wax leen ko moom ñoom réalisateur yi mooy koo leen yoreel xaalisam fay leen ko ko. Ndax sinon seen der dina yàqu. Moom ñoom réalisateur yëpp nag laay koy boole. Koo si yoreel xaalis rek fay ko ko, ndax sinon sa der dina yàqu.
Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi seen daje sur Sénégal 7, ñu koy amal fii ci Sénégal 7, di fi dajale ay kàngam. Tey nag ñu amoon comme invité Serigne Moustapha, di animateur religieux, di taalibe Cheikh Béthio, di liggéey fële ci télé bi ñuy wax Dakar TV. Sëñ bi, bu la beneen télé ji jëlee, di nga dem jëlee la Dakar TV?
Ku ma fay lu ko jar de ma dem. Ah waaw.
Kon Dakar TV fay la lu ko jar?
Déet, man dama ne.
Waaw.
Man Moustapha.
Waaw.
Ku génne xaalis bu bëri teg ko sama loxo bii ne ma dama lay fay sax fin du mois te dañu loo ma dërëm.
Ay télé dégg naa fayatuñ fu mu toll nii.
Waaw, moo tax. Waaw, tey su ma yéen ñii soo leen ma woowoon ne ma kaa leen liggéey, ma bindal man si contrat kase chaque fin du mois ngeen respecté ko. Waaw, damay dem liggéey ji. Man damay déet, c'est que xam nga problème bi lan la?
Dëgg la, dëgg la.
Tey nit li ngay liggéey nga mën a teddee. Li nga, parce que tey suñu solee suñu grand boubou yi toog, ñu jàpp ne ñu ngi ay millions. Te 1000 francs boo yoree boo passé sax amoo ko. Tey jël sa image di ko pasaare si réew mi amul sens.
Dëgg la.
Tey man ku ma si woo ne ma da ngay ñëw liggéeyal ma télé bii, ma fay la weer bu dee temps, mu leer ma lii arrangé na, damay dem liggéey. Muy Dakar TV gii. Tey su ma fa toogoon suba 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 sama salaire tardé, dama leen di romb.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay gërëm. Looy tàggoo sunu mbokku internet yi ak téléspectateurs yi yëpp ñuy seetaan Sénégal 7, di wax ne ñu ngi lay seetaan ci YouTube bi, ñu ngi lay seetaan ci Facebook bi, ñu ngi lay seetaan un peu partout dans le monde, di nuyu waale ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci diaspora bi yëpp safoo suñuy programme. Looy tàggatoo ak suñuy internet?
Waaw, bala maay tàggatoo, dafa am benn diggante bu ma bëgg a leeral, muy sama digganteeg waaju baax. Ndax as gor Doo toog fenn di def dara te gërëmoo nit ka la jàppale. Te dama di gor, di ay doomi gor. Sama digganteeg Waaju Baax laay leeral lu ndaw, tàggatoo ak kama booleeg moom. Mu nekk koo xam ni référence la ci réew mi, muy Waaju Baax. Fonk na liggéeyam, bëgg na nit, bëgg tey nit suñu réussir. Tey image, man sama image su demee partout dans le monde, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Waaju Baax ci la bokk. Moom laa joué, nit ñu bari xam ma, contacté ma. Tey nit looy li may wax sànq rek, lëg loo ko bañ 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 bañ, nangul ko ni kii dafa mën a daw. Waaju Baax référence la, mu nekk ku baax, ku fonk nit, ku bëgg nit, ku ma jàppale, ku ma teg sama place. Tey damay bëgg dara sax, su ma ne ko kar lii laa soxla, mu def ko. Tey bëri na si, du si man rek la koy def de. Artistes yi boo gis, muy mag mi, muy xale bi, ak ñi mu nekkal équipe bu Waaju Baax officiel gépp gi mu nekkal, koo si gis Waaju Baax am na fu mu la féete. Mu nekk koo xam ne référence la, ma koy jaajëfal, di ko nuyu de passage. Tey di sama waay, di sama xarit, waaye loolee lépp kenn moo ko waral, muy sama sëriñ, sëñ Matar Jenn Solution. Moo waral loolu, moo tax sama digganteeg Waaju Baax ñu xam ma. Tey suma Waaju Baax xamee rek, sëñ Matar Jenn Solution moo tax ñu xam ñu, ndax mooy suñu sëriñ ñun ñaar ñëpp, moo ñu boole njaboote, moo ñu boole uuf, muy sëñ Matar, ñu koy nuyu de passage. Internet yi tamit, li ma leen tàggatoo mooy bu ñu def référence ci ñenn ñi nga xam ni dañuy yàq diine ji. Comme man foofu laay bokk, foofu laay wax, bu ñu def référence ci ñenn ñi nga xam ne dañuy yàq diine ji. Koo si gis muy dox si diine, mu leer na ni dëggal na, mën ngaa ànd ak moom. Waaye koo si gis muy dox si loo xam ne naka su dul noonu la, ah, su ma sañoon di nga tegg sa tànk. Su ma waxee nag, ñi may wax xam nañ ko, waaye ñi si des ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni seen doom la, seen xarit Moustapha Werekaan, di taalibe Cheikh Béthio. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen safoo bu baax a baax a baax a baax, di leen di nuyu nag sama yaay ak suñu waa kër ak Sëriñ Xaadim Loo Gaydel loo xujja kumba. Maa ngi koy siyaare bu baax, koñ boobu nga xam ne fa laa dëkk muy Baxdaat, maa ngi leen di siyaare, ñoom sëñ Moustapha ak ñoom sëriñ Cheikh Lo Gaydel, ñoom Maysa Ndiaye, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi lay jaajëfal, Serigne Moustapha. On vous remercie, di jox dig daje yéen ñi nga xam ne yéenay suñu téléspectateurs, yéenay suñuy internautes, yéen a safoo suñuy programme dans des entretiens inédits. Chaque jour chaise bi mu toog, dinañ fi teg ay ndaanaan yu mel ni moom, dinañ fi teg ay nit ñi nga xam ne sopp nañ leen, juste ñuy leeral seen diggante wala ñuy waxtaanee actualité wala ñuy waxtaanee lu mu mënti nekk rek. Incha Allah dinañ ci xar sunu tànk tubéy. Ñu ngi leen di jaajëfal. C'était votre rendez-vous sur Sénégal 7. Merci.